Salaamaaleykum mbokki internetu RSTV, salaamaaleykum képp ku ñuy seetaan te du ñuy béggee borom mbir taas ak firidaas la waat. Tey ñu ngi nii toog ak ki nga xam ne mooy Tidiane Faye 2. Ah, mu amoon combat démb mook Yankaw Junior, mu am ci ndam. Ñu ñëwoon tey nii jël ko interview bu gaaw vite fait rek. Mais mbër, félicitation d'abord ci combat bi, di la bàyyi nga nuyu mbokki internetu RSTV ak yëpp.
Waaw, merci beaucoup suma frère, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee Guinée caméraman yi, borom tof yi, maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di bëggee tamit kii auditeur RSTV ak auditrices yi, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Jaajëf. Démb nga amoon combat yow ak Yankaw Junior, nga daal di koy daan, ah, Yàlla may la ci ndam. Tey nan nga waajalee combat bi? Lan moo ne woon conseil yi ñu la jox ca ba ngay dem?
Waa, combat bi waaj nañ ko waaj bu am solo, waaj bu am doole boo xamante ne nii ku ñëw si open press bi ñu mujjee def fii, wala nga doxantu entraînement, xam ne combat bi waaj nañ ko comme ni ñu waajee yeneen combat yi, wala sax ma ne waaj bi dafa raw quoi. Ba tax na biñ demee, xam nga, bëri nañ ak consigne ba Yàlla suturaal ñu am ndam quoi, si jàmm ak salaam, ñu ñibbisee waat Tëngéej fii, particulièrement Dangu feete ko quoi.
Tey buñ doon laaj Tidiane Faye numéro 2, fan la tur bi jóge ak kan mooy Tidiane Faye numéro 2?
Waaw, Tidiane Faye 2 mooy Tidiane Faye rek. Tur bi fu mu jugee lenn la rek. Bi may commencé di bëre mbapat, ma gis Tidiane Faye muy daan ay jël yu am yu rafet, xam nga, ma gis ko, bëggal ko sama bopp, daal di jël sama bopp dippee ko Tidiane Faye quoi. Fa la tur bi, foofu la tur bi jugee quoi, loolu la waral tur bi quoi.
Tey kan mooy Tidiane Faye numéro 2?
Tidiane Faye numéro 2 mooy benn booy boo xamante ne Tëngéej la dëkk, quartier bi naan Dangu, fa la juddoo, fa la yaroo, xam nga, fa la màggee, xam nga, ñu gën ko xam ci ñi naan Zal, ñi naan Maam Saliou, ñi naan Saliou, xam nga, moo kookoy Tidiane Faye quoi.
Nga def ñaata combat arène?
Ma def, démb moo nekkoon sama 11e combat, ma am 10 victoire, benn défaite.
Kan moo la daan?
Mbacke Faye moo ma daan, Mbacke Faye bu nekk Rock Énergie moo ma daan.
Tey nga am palmarès boobu noonu, 11 combats, 10 victoire, benn défaite. Démb nga am combat daan. Yow tey sa bët fan la tegu?
Waa, sama bët fi mu tegu mooy si kaw rek, ñi nga xamante ne nii ñoo nekk si làmb ji te nit ñi ràññee leen, te mu leer ma ne dàquñ ma bëri, ëpp ñu ma fit, ëpp ñu ma doole.
Non mbër, man waxu mbër yooyu noonu bul ma ko dóor quoi, danga may wax tur. Tey après Yankaw Junior, kan ngay bëreel?
Non, fu mu ne nii, xam nga, bu ma fi tudd, bu ma fi ñëwee tey naan exemple naan kii laay bëreel wala nii wala naa, yooyu yëpp day sori, mais man xam naa ne ñi ne si kaw.
Ñi ne si kaw ñan?
Non, comme maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk si kaw rek, ñi doon bëre grand combat bi rek, maa ñoom sax combat la, muy Zarko moomu ak Mbaye Guy gi. Lan lañ ma ëppalee? Ëppalee ñu ma dara, dàq ñu ma bëri, ëpp ñu ma doole, maax ñoom combat la.
Mais ñooñ ñoo la njëkk a dugg ci làmba ji de.
Waaw, mais mën nañ ma njëkk a dugg si làmba ji, mais xoolal seen palmarès, nga xool suma palmarès, mën nañ ma ëpp défaite, ma ëpp leen victoire de.
Waaw, loolu tamit am na solo. Tey jii nii mbër nga am 10 combats, 10, benn défaite. Léegi yow ak mbër yi nekk Tëngéej fii di ngeen laale wala? Damay dégg mbër yu bari naan ñu ma bokkal gox duma laaleeg ñoom.
Waaw, boo xoolee Tëngéej nag, ñi dëkk Tëngéej moom, mbapat moo ñu daan boole temps bi ñu nekkee di mbapat, mais jamono ji wax dëgg Yàlla làmb booletuñu quoi, ndax dañuy demalante di dikkalante. Waaw, raison pour laquelle rek boo xoolee sama open press bi, waa Tëngéej genn wàll gi yëpp ñëw nañ, ñi ñëwul dañoo amoon ngànt moo tax ñëwuñu. Waaw, sama diggante ñoom daal, képp koo xamante ni mbëru Tëngéej nga moom, dootuma laala teex yow. Peut-être mbapat moo ñu booloon te mbapat bi jeex na, xam nga, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
D'accord. Léegi tey mbër, yow nga jóge ci victoire, ñu ñëw tey seet si la, noo ko dundee woon ak waa Dangu? Nan la kan moo la doon yabal ci combat bi? Ba nga demee ba taxaw ci làmb ji, sa xel ci kan la demoon?
Waaw, victoire bi ma demee ba maanaam mu des leen lu dul bëri, sama xel du dem si ñu dul ñi nga xamante ne ñooy sonn si man, te ma gis ne combat bi jaral na leen, xam nga, comme man li ma jaralee may xëy di dem entraînement fajar, ma dem diin ya, su ma ñëwee dallu tuuti, dem saal, ngoon gi ma demaat contact, te mu leer ma ne ñoom ku si nekk rek li ma jaral ba ma tax man may jóg di def entraînement yooyu, ñetti séances yooyu, am na ñoo xamante ne jaral na leen lu raw lool si beneen côté, beneen wàll bi nga xamante ne si lañ nekk.
Bi ma demee ba simmeeku mu des lenn lu dul bëre, ñoom laa xalaat quoi.
Mais mbër, yow fi mu toll nii Tëngéej, yow man ñi la xam bariwul de ci làmb ji. Lu waral loolu? Mbër da dul génn, mbër da dul bëree di siiwal boppam, mbër lan la, lu xew?
Waa non, attends, pourtant ñi ma xam bari na de Tëngéej. Xam nga peut-être Tëngéej dañoo dundul làmb sport quoi, comme bëre dunduñu ko quoi en 100%.
Lan moo waral loolu?
Ah, xëj na ñoom, xam nga nit ku nekk rek li nga xamante ne sport bi nga xamante ne moom ngay dund. Boo xoolee Tëngéej, nawetaan lañ gën a favoriser ko làmba. Ñun loolu mooy suñ problème quoi. Waaw, mais ñun ñu ngi def le tout, ñu ngi bëre di daan. Xam nga ku xewle sa programme, boo ñu ko waxee dañuy ñëw ñu dooleel la. Xam nga bu ñu paree jël micro soññaat gars yi. Mais daal Tëngéej daal dañoo desee gëm làmb quoi.
Loolu fotu ñan la? Promoteur yi ñoo ñëwul Tëngéej tëgg, wala mbër yi nekk Tëngéej ñoo mënul bëre, wala lan la, lan moo waral loolu?
Non, loolu li ko waral mooy mbër yi nekk Tëngéej ay jàmbaar lañ, ay champion lañ. Li ne si bëre lépp mu ngi si mbër yi nekk Tëngéej fii. Bu dee fit, mbër yi nekk Tëngéej am nañ ko. Bu dee doole, dañ koy uti. Bu dee lépp, dañ koy uti. Mais problème mooy problème moyen mooy suñu problème. Parce que lu tax problème moyen mooy boo xoolee mbëru Dakar yi ñoo ñu ëpp moyen tuuti benn côté. Parce que da ngay gis benn mbër boo xamante ne wóor na Yàlla xaalisu làmb moom yoonam new si, maanaam di mobiliser loo xamante ne nii, exemple man mii mën naa ko bañ a mobiliser. Léegi nag kooku noonu pour nit ñi xam ko dafay gaaw par rapport ak benn Tidiane Faye boo xamante ne exemple buy génn deux ñaari kaar lay génn, ñetti kaar, mënul bokkaax beneen mbër boo xamante ne nii tey mu ngi yóbbu ay 10 kaar wala 8 kaar yooyu noonu. Visibilité, pour nga am visibilité dafay gaaw. Même sa waa koñ bu ñu la xamul, boo demee làmba ja nga mobiliser daan gars yi jël nu mu tuddati sax tribune bi xool, après bu ko gars yi partagé rek visibilité da ngay am visibilité totale. Ñun loolu moo nekkoon suñu problème. Waaw, loolu la quoi, parce que bu ñuy génn dañuy génn bi dañ ciy wéet quoi, parce que am na ay autorités yoo xamante ne ñu ngi fi mais jàppale ñu quoi. Waaw, man moom man xam naa ne man bu dee 10 car su ma amee ku ma jëndal ay ticket may ma ay car wala nga jëndal ma ay ticket rek 10 car booy dañuy dem stade.
Mais man gis naa guy gi jëndal boppam ay ticket ay fansam, jëndal 100 ticket pour ay fansam.
Waaw, xam nga da nga ne guy gi ne Tidiane Faye, peut-être guy gi fu mu àgg si làmb ñun àggaguñ fa te ñu ngi ñaan Yàlla àgg fa wala ñu raw foofu noonu. Su ma demee ba àgg foofu incha allah lépp lu guy gi doon def benn mën naa ko def. Xam nga mën naa ko def parce que du àgguñu fa sax fu mu ne nii ba léegi nii may wax ak yow nii sax am na ñoo xamante ne yaa leen jëndal ticket.
Léegi yow tey ban niveau nga gis sa bopp ci mbër, ci ban catégorie ngay bokk boole sa bopp? Da ngay boole sa bopp si ñoom Ama Baldé wala nga boole sa bopp si gars yi ci suuf wala ñu gën a suufe ñooñu la?
Xam nga làmb moom lu jot rek dafay yomb. Comme samay morom ñu ngi fi doon samay naataangoo, mënuma tëb tëb rek exemple ne saa kees wala dara parce que àggaguma niveau boobu noonu. Mais bés bu ñu àggee si niveau boobu noonu tamit bu ñu làmb boolee dañuy bëre ndax tiituma leen quoi, ragal ma leen.
Yow yan ñan la làmb war a mën a booleel fi mu toll nii nga gis?
Waaw, fu mu ne nii ñi ma làmb mën a booleel bari na ñoo xamante ne ni tey bu fekkee ne bëgg ñeme nañ lu metti te bëgg combat bu neex maax ñoom làmb la quoi. Waaw, comme da nga bëgg ma limal la quoi.
Limal ma man jox ma ay tur, looloo may dundal.
Waaw, ñi ma làmb mën a booleel bari na ku si mel ni Tafa Mbër maax moom combat la. Tafa Mbër combat la, Mor Kankang xam nga su ma toogee fii di ko lim bari na ñi ma làmb booleel bari na quoi. Mais xam nga du da ngay ñëw rek cité nit rek pour maanaam boo cité nit taxul nga bëre ak moom, mais mën nga am yaakaar ne maax diw làmb la, peut-être mën na nangu, peut-être mën na bañ. Mais ñi nga xamante ne ñoo séq làmb xam man maay kan, xam samay adversaire, ñoom man maa leen bàyyil loolu. Bu ko defee ñu xoolal ma adversaire boo xamante ne nii ñoom buñ ko waxee dinaa xam ne nii ñoom combat la quoi.
Mais yow doo daw doo gi jox delloo avance?
Non, du ma delloo benn avance. Man au contraire, man samay avance sax moom dafay man pour ma am combat problème la.
Gars yi dañ la ragal wala lan la, lu xew ba gars yi yow pour yow ñu jël sa avance problème lay doon?
Man xam problème boobu man xaw ma lan la. May nuyu sama adversaire bi ma doon bëree Yankaaw, parce que wax dëgg Yàlla sama avance moom neexul jël quoi, mais moom jël na ko. Xam nga indi na jom, indi na fulo, Yàlla àtte ma daan ko si jël bu leer. Xam nga ma koy encouragé di ko xamal ne làmb noonu la. Mais daal loo si mënti dégg sama avance nii neexul jël de.
Mbëri yee ka ñemew.
Wax dëgg Yàlla du man maa ko wax. Ñi may woo di ma contacter di ma utal adversaire Ñoom ñoo ne ma yow da nga jafee utal adversaire.
Ndax lan mbër boo nee Tidiane Faye 2 mu daw?
Waaw, peut-être xëj na, xam nga, dañuy jàpp ne mën nañ am leneen lu gën a yomb wala leneen lu gën a kii, mais daal comprendre lu ma quoi. Mais daal xam naa sama avance daal yombul daal, xaw ma nu mu demee noonu nag quoi.
Tey buñ lay laaj ñu def Tidiane Faye bëre, fan la ko jàngee, technique bi fan la ko amee, doole ji lan la, lu koy war lu def loolu?
Waaw, mais man quartier bi nga xamante ne fii laa dëkk, bu ma bëree war naa bëre, su ma bëreewul tamit war naa bëre. Te am na ñu ma dégg ñu ne ma sama maam da doon bëre quoi. Waaw, fekkee ma ko nag, mais xam nga paa yi moom dañ lay génn archive yëpp. Bu loolu weesoo nga ñëw dàngu boo ne amal kii Aziz Malick suñu entraîneur dem moomu yóbbu, xam nga. Boo ne Aziz Malick, après nga ñëw sama mag bari, nga doog a ñëw si ay Assane Faye, xam nga gaa yooyu noonu, doomu dàngu gaa yooyu ñoo tax ma bëgg a bëre quoi, ndax ñoom ñoo doon dem di bëre ji, ma leen di topp ba Yàlla def amour bi dugg ma, xam nga, ma dégg nekk di si fowantu, xam nga, ba àgg fii ma àgg fii daal.
Tey technique beeg mën bëre gi, gars yi dañ koy laam-laamee lu bari, lan la, fan nga ko liifantoo?
Waaw, xam nga làmb moom nit mënul xëy xëy xëyu xëyu rek mën bëre. Bu dee ouvrier nga, da ngay dem nga jàngi métier au fur et à mesure booy dem. Bu dee menuisier, da ngay dem ñu lay kii ngay kii, bu dee maçon ñu lay commencé di la kii. Bu fekkee gëm nga ko, bëgg ko, maanaam def si li si war, après mën nga dem ba beral sa bopp. Bu dee bëri itam noonu la, bu fekkee gëm nga ko, bëgg nga ko, maanaam fu bëree nekk nga dem fa, bu yàggee da ngay dem ba mën a bëree, xam nga.
10 victoire du lu ndaw ci lu mbër. Ñan ak ñan nga daan?
Waaw, 10 combats day du lu ndaw moom, wax dëgg Yàlla, ndax ku am 11 combats, 9, 11 combats, 10 victoire, benn défaite moom, kooku moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la quoi. Ñi ma daan, sama premier combat dama bëre ci Mbacke Faye moo ma daan sama premier combat. Ma ñëw sama deuxième combat maax Brise de Mer numéro 2, ma daan ko. Ñëwaat troisième combat maak Olmondio, après ma daan ko. Ñëwaat quatrième combat maak Boy Séréer, ma daan ko. Cinquième combat ma ñëw maax kii, maak Boy Gueye bu ne Iri Boy Niang, ma daan ko. Sixième combat ma ñëw maak Mbaye Diaw. Septième combat maak kii Caatu Yëmbal. Huitième combat maak Mbay Sempi. Neuvième combat bi maak Këllë gi maax non waaw maak sixième combat ma daan kii Mbay Diaw, xam nga. Septième combat si laa am nu mu tudd Alligator. Huitième combat si laa am kii Caatu Yëmbal. Neuvième combat bi si laa am kii, si laa am Mbay Sempi daan ko. Dixième combat bi ma am kii Këllë gi bu nekkoon fii stade Tëngéej, ma daan ko. Onzième combat mooy Max Yankaaw Junior quoi.
Kon bëri nga stade Tëngéej.
Stade Tëngéej waaw, combat mu mujjee bëre fii laa ko avant bii nii ma bëre démb, Tëngéej laa bëre woon le 27 ma kii juin bi passé.
Waaw mbër, tey ñu gis ni làmb tey dafa mel ni lu dee. Ah, gars yi seetaanatuñu làmb, gars yi promoteurs yi tëggatuñu, sponsors yi ñëwatuñu. Yow tey lan moo ciy sa gis-gis?
Waaw, làmb maanaam li tax mu dee, benn côté si promoteur la, benn côté tamit lépp lu li ëpp lu may wax si promoteur bi laa koy wax, parce que làmba dimanche da daan jot, ñëpp yàkkamti dimanche jot, exemple ñëpp yàkkamti dimanche jot, nga dem sa kër copain wala ngeen toog fenn, Balla Gaye bi bëre wala Modou Lo, ñëpp toog seetaan ka calmement, teg seen ataay, werante, xam nga, seetaan ka bu jeexee ku nekk commentaire que ñi gañe gañe ñi xam kii kii, xam nga. Mais léegi loolu moo amatul. Léegi làmb yëpp ay pay-per-view la, xaw ma pay-per-view, xaw ma moom lañ koy def. Da ngay gis ku tëgg làmb ñu ndaw sax ne pay-per-view.
Pay-per-view maanaam boo fayul doo seetaan.
Fayul doo seetaan. Ñun suñu làmb ji bi yëpp démb rek pay-per-view la woon, te loolu bokk na si li ray làmb, parce que pay-per-view am na ñoo xamante ne jaral na leen ko, am na ñoo xamante ne jaral ñu leen ko. Léegi nag comme bu njëkkoon ni mu daan demee, am engouement, am ampleur, day leer na dimanche dañ ko daan waaj. Liñ ko doon waaj mooy ñi mënul dem stade dañuy toog seetaan télé, teg seen ataay, werante, xam nga, moo taxoon làmb gën a am ampleur. Mais pay-per-view bu mu ñëwee ba léegi, man sama gis-gis moo xaw a rey làmb quoi.
Yow pay-per-view, mais promoteurs yi ñoom ci la ñuy gagné seen xaalis, parce que dañuy wax ni nit ñi ñëwatuñu stade lu bari wala mbër yi andeetuñu fans yu bari. Léegi ñoom ci pay-per-view bi la ñuy mën di lekkee xaalis. Est-ce que tamit ñoom buñ ko bàyyee mbër yi dinañ mën a duy stade ba muy fees comme ñoom niñ ci daan gisee seen bopp?
Loolu buñ ko bàyyi woon, pourtant avant ñu ko daan nekk di def, mbëri dañ daan duy stade yi, te ba léegi ñu ngi koy def. Xanaa xamoo stade ñi mën a dem rek ñooy dem. Am na ñoo xamante ne jox leen 14 milliards duñ dem stade. Am na ñoo xamante ne bu ñu amul dara sax dañuy dem stade. Maanaam ki bëgg mbërëm ak ki nga xamante ne day dund làmb, moom fu làmb nekk jaral na koo dem. Mais ki nga xamante ne nag moom bëggul làmb, dundul làmb, boo ko doon fay xaalis bu bari nekk demal làmb yi, du dem làmb. Loolu la quoi.
D'accord, tey ñu gis la sa nga dëkk Tëngéej, di doomu dàngu. Yow ak sa relation ak mbër yi nekk Tëngéej.
Waaw, sama digganteeg mbër yi nekk Tëngéej, maanaam jàmm rek ak maanaam nekkin bu rafet moom moo ci nekk quoi. Parce que comme te léegi dañoo nekk ay mag, am na loo xamante ne dañ ko dépassé bu baax a baax a baax. Biñ gënee nekk xale nag di mbapat, daan nañ demalante di xam di indi ay mais léegi fi mu ne nii dañoo nekk ay mag quoi. Boo xoolee su ma amee jour bés, Gamou Gueye day ñëw, Ama Neex day ñëw, xam nga, Limousine day ñëw, mbëru Tëngéej yëpp dañuy ñëw daje sama gaale. Bu keneen amee bés tam noonu lañ koy defaatee defaat ko. Loolu nag bu demee ba am à cause de Badou Mbaye. Badou Mbaye moo créé 100% Rio, xam nga, dugal ci mbëri Tëngéej ñuy demalante di dikkalante. Wax dëgg Yàlla, sama diggante mbëru Tëngéej moom lépp jàmm quoi. Mbër yëpp nag, ñi si gën a ndaw ba ñi si gën a mag, alhamdulilah, lépp jàmm.
Mbër, man dama daan gis làmb bu jotaan dimanche, benn mbër jóge ci victoire, combat am, mu bàyyi ba ñaari mbër yi taxaw, mu daal di jël ndëndëm daw samp. Affaire yi daan am kii neexal làmb ji. Lan moo tax yow doo génn ñu lay gis ci yooyu? Mbër, da nga tëju quoi, mbër.
Non, du tëju sax, parce que boo xoolee, xam nga, làmb léegi, c'est-à-dire làmb dafa tegaat beneen jéego quoi. Boo xoolee mbër yi doon bëre ak mbër yi daan bëre, seen comportement ak ni ñu daan doxalee par rapport ak mbër yi léegi nii, c'est-à-dire man war naa mën a dem stade. Bu fekkoon ne comme maanaam man ni may demee stade noonu la ñëpp di demee stade, loolu mën naa am te coow du am. Mais léegi boo xoolee, soo wàccee sampa ndënd, keneen day jóge fële daw, ngeen dóorante fa, yàq làmb jàmbur, wala ngeen gaañante fa, wala yooyu jëm yi ñëw dox seen diggante. Xam nga loolu taarulul làmb quoi. Bu fekkoon su ma ñëwee stade, exemple, ma ñëw samp ndënd, yow soxla nga ma, nga samp, nga daaneel ko, yëkki sa loxo, après ku nekk dem. Mais duñ ci yem, da ngay samp sa ndënd, sañsa ba rafet, nit fekkal foofu poñe la, xam nga. Te loolu defarul image u làmb quoi.
Violence bi ci biir làmb.
Pare en plus tamit waa CNG tamit, yaa ngi gis dañ koy tere quoi. Loolu moo tax, xam nga. Mais man damay dem stade, damay demee stade, damay, xam nga, damay dugg toog seetaan calmement, parce que ñi ma xam xam nañ ba pare, xam nañ li ne si man. Peut-être ñëpp mënuñu laa xam, mais Yàlla baax na quoi. Au fur et à mesure nit ñi ñuy gën a xam kan mooy Tidiane Faye 2 quoi.
Tey fi ma la fekk mooy fan?
Fii mooy sama gaale la rek, parce que fii sama mag ji moo fi nekk di fi sëy. Fii mooy sama base quoi. Sama gaale mooy nekk nii si ruq bi quoi. Mais man bu ma xësee ba yeewu, fii laay ñëw. Fekkee dew ma fenn, aw ma lu ma dem, fii laay yendu ba guddi tëdd, moo ma fii bool, moo ma fii jóge quoi. Waaw, fii daal mooy base bi quoi.
Léegi ma bàyyi la nga wax sa mot de la fin, yow ak gars yi waa Dangu, wax ak lu làmb ñi nekk Tëngéej. Waaw, gars yi nee nañ tamit yow ak Alboury nangu woo ci wax ba léegi. Mbër, yow ak Alboury.
Waaw, Alboury champion la. Ah, Alboury moom champion la, xam nga. Man daal.
Woowal promoteur bi nga ne ko man ak Alboury tëgg ko.
En tout cas daal.
Bee ngi lay xool, RSTV ñëpp a koy seetaan.
RSTV ñëpp a koy seetaan, loolu dëgg la. Loo si wax moom, partout dans le monde ñëpp a koy gis.
Léegi newal promoteur yi buñ ñëwee nañ ma jox Alboury, ma defaral ko bagage.
En tout cas daal, loo si mënti dégg, man 11 combats laa def, 10 victoire, benn défaite. Wax dëgg Yàlla, ku ma làmb booleel ku dul Alboury sax, pare naa pour bëre.
Kon yow pare nga pour tey jii nii jël avance Alboury?
Déggoo li mu la wax, dama ne la ku dul Alboury, xam nga kon jégg naa Alboury. Buñ ma ne woon avance bu Reug Reug a ngi nii, exemple, ma dem jëli ko, waxatuma laa Alboury. Kuñ ma làmb booleel dama koy dem ma jël.
Mbër, avance bu Reug Reug la laal. Tey ma bàyyi la nga jox sa mot de la fin. Ah, gërëm ñi gars yi nga xam ne ñoom laa fi fekk, di gërëm ki nga xam ne mooy am jool ma jinne caméraman yi. Yow tey lan ngay tàggatoo ak waa Dangu ak lu làmb gi nekk Tëngéej ak ñi nekk ci àdduna bi yëpp di la seetaan à travers la RSTV?
Waaw, mais li may tàggoo mooy di sant rek, di gërëm ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci combat bi, ndax gis naa taxawaay bi. Jàpp gi ñu jàpp ci combat bi daf ma def ñaax boo xamante ne nii bi ma duggee ci làmb ji dama jël sama temps, parce que damaa xam ne démb am rek laa waroon def, parce que ñi doon sonn ci combat bi, maanaam victoire rek laa leen mën a fayee pour ñoom ñu mën a bég quoi, parce que du xaalis, du dara quoi, mais da ngay am ndam pour ñoom ñu kontaan. Di gërëm sama gars yi ñi nga xam te ne ñoo fi toog. Gars yi, ñeneen gars yi xam naa dañoo sonn, coono bee leen jàpp moo tax ñëwuñu, mais maa ngi leen sant bu baax.
Su mel ni Mar Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant, Ndiol suma frère, Sarr Timbo doomu Dangu numéro 2, ak Issa mi nga xamante ne moom man maay moom mooy man, ak sama mag ji nga xamante ne moo fi nekk Ayta, ak suñu waa kër yi, di leen gërëm bu baax. Wax dëgg Yàlla, gis naa taxaw buñ ma taxaw, di gërëm bu baax a baax a baax nag waa Dangu, particulièrement Pa François. Pa François maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, ndax kilifa la. Te bi ma amee combat damaa dem këram, dem naa fi presque quatre fois yoo xamante ne damay toog, mu toog, muy jël téléphone am di oo autorité pour ñu jàppale ñu. Kon ku mel ni Pa François, suñ ci amoon ñaar wala ñett, xam naa ne man du ma sonn. Bu ma soxlaa woon 20 car wala trois blocs dama koy am, ndax jël na xaalisam may ma ba pare, jël téléphone am di woo autorité yi, te ñooñu muy woo sekkul ak ñoom lu dul jàmm ak salaam. Mais man maa tax mu woo, mu jël téléphone am di leen woo pour ñu jàppale ma, te mënoon na ko si bañ a fekk. Di gërëm tamit Amadou Samba, jàpp na si combat bi, président Pamas Olde, di gërëm Ndaama Ibou Guèye, di ko ñaanal. Ah, xam nga, jàpp na si, nu mu tuddati, Mame Boukari, Tafa Diallo, ñi jàpp si combat bi bari na. Père Maguette Ndiaye, Ibou Didier, tiset bi ma sol nii bëggoon naa si ñu wax si sax, mais moo ma ko defaral.
Tiset bi lan la, lan la?
Parce que tiset bi damay rendre hommage ñi nga xamante ne sumay frère lañ te ñu bokkoon.
Jugal taxaw, jinne caméraman di jël ko. Jinne caméraman bi, jëlal ma tiset bi, ayca.
Waaw, tiset bi li tax ma defar ko mooy kii ngay njëkk a gis nii mooy Moussa Guy gi. Ah, moo nekkoon écurie Kaay Baax, Yàlla def mu def soog ci cortège Ousmane Sonko bi, doon suma xarit, doon suma lépp. Xam nga, moom it ñii tax gën nañ tax sax ma teg sama bakken ci combat bi, ndax tiset bi pour ma mënoon ko sol nii, pour maanaam sol ko nii ak fierté, il faut ma daan. Moo nekk nii Moussa Guy gi, ma koy ñaanal Yàlla yërëm ko, wàcce barke bi, yërmande ci kawam. Kii nii Mbay Ñang la, suma frère la, suma rakk la, mu ngi dëkk fii ci ginnaaw. Moom it dafa def soog, xam nga, Yàlla àtte mu ñàkk bakkenam. Xam nga, ma koy ñaanal, di ko ñaanal suñu borom oyofal suuf si kawam. Kii tamit soog la def, ñoom ñii ñëpp soog moo leen yóbbu quoi. Waaw, si atum ren mi, même pas yàggul quoi. Kii mu ngi dëkk fii Joor gu gaay jëna Abu Jom, Abu Penda. Xam nga, ma leen di ñaanal Yàlla, xam nga, Yàlla yërëm leen daal, xaaral leen àjjana quoi. Moo taxoon daal Ibou Dijee moo ma defaral tiset bi, xam nga, moo ma defaral hommage bi. Moom it ma koy sant bu baax a baax a baax, jàpp na si combat bu baax. Moom dama koy baax Yàlla quoi, ndax da siy jàpp.
Jaajëf sama gars yi, mooy diwaanu Tidiane Faye numéro 2 doon bëre démb, am ndam, Yàlla may ko ci ndam. Moom am na 11 combats, 10 victoires, benn défaite. Nee naa leen palmarèsu ndaanaan a ngi noonu. Lii interview la woon bu ñu leen di andil chaque jour. Nee naa leen RSTV, la télé qui vous rapproche de la réalité, ak Jinne caméraman yi. Lépp lu xew fii lañ leen koy taataagalee, fii lañ leen koy mbirtaasalee, fii lañ leen koy firidaasalee muy raas. D'ici là, portez-vous bien et qu'Allah vous protège. Bég.